Expertise ba nga xam ne ak médecin assermenté, comme ni ko Ndeye Astou di waxee, moo koy daal di def, te loolee nag yoon moo ko daal di santaane. Kon nag Ndeye, nañ jàpp ne fi mu nekk nii résultat boobee la ñuy daal di xaar pour mën a xam ndax Farba dina am li nga xam ne moo nekk ak liberté provisoire, wala ndax comme ni nga ko waxee dañ koy takkal bracelet électronique, wala ndax dañ ko yóbbu fa nga xam ne moo nekk pavillon spécial. Loolee lépp nag ñuy xaar rek boobu lépp résultat. Ndeye, ginnaaw loolu itamit dañuy àddu jëm ci li nga xam ne moo nekk le dossier de Moustapha Diakhaté ak borom mu gougnafier, comme ni ñu koy waxee. Gougnafier nag boobee ba tey daanaka ñu xamul woon li nga xam ne moom la moom di signifier. Wëri nañ la nga xam ne moo nekk boobu lépp définition, waaye boobu lépp définition yi tamit boo ko xoolee ba xool day daal di àddu rek jëm ci la nga xam ne moom la ñuy woowee offense au chef de l'État, te yoon bu réew mi da koy daal di tere li ni mel. Waral moom Moustapha Diakhaté jamono ji ñuy wax ak yéen ñu daal di koy yóbbu la nga xam ne moo nekk mandat de dépôt, ñu war ko juger ni ki le 18 juin incha allah. Donc moom daal Moustapha donc war naa taxaw à la barre le 18, Ndeye Astou.
Le 8 18 juin lañ ko war a jugé. Moom Moustapha Diakhaté di ko toppee offense au chef de l'État. Donc kaddu yi nga xam ne jotoon na koo daal di yëkkati, moom Moustapha Diakhaté, ba sax kaddu yooyee moo ko yóbbu fa mu ne. Donc nag gis nañ ci Gassama daal ni Seydi Gassama, Seydi Gassama daal ni nañu rek daal di dindi lépp loo xamante ni offense la, ñu supprimer ko. Bu ko defee képp koo xamante ni war na wax na dara le président de la République wala gouvernement bi, président ci boppam daal di dem porte plainte. Ma ne ko sa xel a gàtt, yow suñu président bi daa am jotu nekk. Ma ne ko yow sax yenn kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci kaw président, di ko teg ci kaw premier ministre, di ko teg ci kaw président de l'Assemblée nationale. Am ñoom yëguñu ko sax, mais yoon moo leen protégé, yoon moo leen protégé, te protection boobu yoon protégé leen, ñoom sàkkuwuñu ko. Loolu fi lañ ko fekk, fi la ko Macky Sall fekk, fi la ko Abdoulaye Wade fekk, fi la ko Senghor fekk, fi la ko Abdou Diouf fekk. Léegi yéen lan moo tax yéen lan moo tax yéen seen xel gàtt? Léegi pourquoi Abdou Diouf, Senghor bénéficié wu ci, Abdou Diouf bénéficié wu ci, Abdoulaye Wade bénéficié wu ci, Macky Sall bénéficié wu ci? Léegi lu tax ngeen soxor ni yéen Diomaye bu waru see mën a bénéficier dañ koy supprimer pour lan? Léegi ñoom ñëpp lan moo tax ci seen nguur ba ñuy gouverner, lan moo tax neewuñu offense au chef de l'État nañ ko supprimer ci seen nguur? Lu tax ñu bàyyi ba jamono jii ñu ne léegi dañ ko supprimer? Lu tax?
Alors bu ñu fàttalikoo tuuti ci ginnaaw, Ndeye Astou, parce que à chaque fois damay bëgg ñu référé wu ci li nga xam ne moo nekk les faits. Moom Moustapha Diakhaté ci at yi ñu daal di génn gisoon nañ ko sax mu daal di wax ne li nga xam ne moo nekk liberté d'expression dañ ko war a criminaliser. Loolu mu nekkoon kàddu goo xam ne moom waxoon na ko fi. Tey bi nga xamee ne jour bi ñu ko convoqué mu daal di alerter li nga xam ne moo nekk l'opinion publique, nee na liberté d'expression la doon def. Alors ndax gis nga cohérence ci ñaari wax yi nga xam ne?
Boobu Macky fi nekkoon, boobu Macky moo fi nekkoon.
D'accord.
Ñoom ñoo doon taxaw, ku ci mel ni Moustapha Diakhaté nan respecté leen Macky Sall, nan Ousmane Sonko kàddu yi muy yëkkate di ko teg ci Macky Sall dañ ko cee war a tëj ba rey ko. Moo ko wax, maa ko dégg, dañ ko see war a tëj ba rey ko. Moom moo ko doon yëkkati moom.
D'accord.
Moom moo doon toog ci place publique bi di wax, di saaga, di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci Ousmane Sonko. Moo tax démb man leen, man ba ma demee xooli jiwaat ay vidéo Moustapha Diakhaté, dama ne leen Moustapha Diakhaté ak Moustapha Diakhaté bi ma gisoon démb ci jamono Macky Sall ak Moustapha Diakhaté bi ma gisaat tey, changement am na si Moustapha Diakhaté. Man loolu laa dama ne kii yaru na léegi.
Soppeeku na.
So dama ne kii léegi de dafa yaru, parce que boo déggan lam daan wax danga naan kii waxul dara, kon kii li muy wax ni waxul dara. Léegi nag fi ñu toll ñoom, nee naa la Macky Sall la fi nekkoon, ñemewuñ ko. Macky Sall moo doon buum ni buum, ñemewuñ ko. Ba yenn kàddu yi ñemewuñ ko woon a yëkkati di ko wax Macky Sall. Te gis nga sax kenn ci Pastef koo xamante ne da daan yëkkati ay kàddu di ko yu ñaaw di ko teg ci Macky Sall. Ñoom daan nañ wax lépp ba mu des di yëkkati ay kàddu yu ray ak ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw Macky Sall, amu ci woon. Ñoom lañ doon xeex, lañ doon xeex, mais kenn daanu ci woon yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw Macky Sall. Muy benn. Ñaareel ba sa des mu umul xayri. Moom Moustapha Diakhaté, kàddu yi mu daan yëkkati daan na ko yëkkati ci jamonoy Macky Sall, mais récompense la ci daan am, grade la ci daan am, reconnaissance la ci daan jëlee, ñu gën ko reconnaître la ci daan jëlee. Léegi nag dañoo nekk ci gouvernement boo xamante ne dañoo nekk ci jub, jubal ak jubbanti. Gis nga lii nii Macky Sall, lii nii ñu yëkkati teg ko ci deru gouvernement bi, lii Moustapha Diakhaté yëkkati teg ko ci gouvernement bi, bu ko kenn ci waa Pastef yëkkati woon teg ko ci gouvernement Macky Sall, wala mu teg ko ci keneen koo xamante ne tey jii nii nekkoon nga fi dara te loi protégé la ba léegi, dañ lay jaarale fa ñuy jaarale Moustapha Diakhaté.
Loolu, est-ce que le cas de Azoura Fall nekkul exemple bu concret?
Léegi lan moo tax Azoura ba mu yëkkatee ay kàdduy saaga, jébbal ko Mame Mbaye Niang, jébbal ko Macky Sall, lan moo tax Seydi Gassama génnul ni dañoo war a bàyyi nit ñi di wax lu leen neex Macky Sall, après Macky Sall na porte plainte? Lu tax wax ko? Alioune Tine mi génn wax ci, lan moo tax ci Azoura ba mu génnee wax la muy wax, lan moo tax génnul wax ci? Ñoom daal, bu ñu jàppee waa Pastef, ñu ni yoon a def liggéeyam. Bu ñu jàppee opposants yi, ñu ni c'est la loi du plus fort. Lan mooy loolu? Lan mooy loolu? Bu ñu jàppee kenn ci Macky Sall, ñu ni politique la. Bu ñu jàppee waa Ousmane Sonko, ñu ne waa yoon a def liggéeyam. Lan mooy loolu? Nee naa la Moustapha Diakhaté yàgg naa wax, yàgg naa def, yàgg naa jëf. Te nee naa la démb fii, boo ci ñaar yi li nga maanaam ñàkk sa liggéey, ñàkk pouvoir ak ñàkk li nga bëgg, boo ci amul retenu dañ lay xeeb. Te Moustapha Diakhaté, nit ñi dañ koo xeeb ci ay kàddu démbam ak ay kàddu tayam. Kenn mësu koo nawloo ci ay kàddu yu muy yëkkati. Ñetteel ba si des mooy gouvernement bi dañuy prouver gi ñuy prouver moo tax seen xol yi jeex ba mënatuñoo noppi. Mais ci ginnaaw noppi googu noonu wala ci ginnaaw wax ga ñuy wax moo leen di dugal kaso, parce que ay safaano la ñuy wax, parce que la ñuy wax duñ ci jiital seen xel, seen xol la ñuy waxee, pancréas la ñuy waxee, xëtër xëtër la ñuy waxee, parce que li ñuy wax waxee wuñ ko pour déglu seen xel, mais dañ ko wax pour xol bu bon, pour xol bu jeex, pour bañ Ousmane Sonko. Est-ce que comprendre nga? Noonu la ñuy waxee. Léegi nag Moustapha Diakhaté na assumer ay responsabilités. Dégg naa ko mu ni bu leen neexee sax nañ ko yóbbu instruction. Ma ne ko tey moo laaj Abdou Nguer.
Nee na procureur bi mën naa saisir juge d'instruction bi.
Ma ne na laaj Abdou Nguer mii déposé LP boobu ak léegi mënu koo am. Ne ko na laaj Farba Ngom bii nga xamante ne fi ñu toll dem na ba fi ñu toll nii, nee na moom dafa feebar, état de santé permettre ko muy toog ca kaso ba. Ne ko mu laaj Tahirou Sarr bi nga xamante ne dem na fu ne ñu rejeté li nga xamante ne mooy LPM. Ne ko mu laaj Assane Diouf lan lay dund foofu, moom mi ñu yóbbu instruction. Ne ko bu laajee ñooñu, kaddu yooyu mu yëkkati dina ko delloowaat fa mu jóge. Fii nag dañoo nekk ci jub, jubal ak jubbanti, mais dañoo nekk ci yoon boo xamante ni dafa indépendante. Kenn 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 amu ci mainmise. Bu ñu gisee ni lii flagrant délit la, kenn du la yóbbu instruction. Te loolu amoon na ci réew mi. Président Diomaye post la defoon Facebook, ñëpp di ko gis. Même bu fekkoon ne dañ ko doon yóbbu instruction, flagrant délit lañ ko waroon a yóbbu, maanaam parce que lii lu ñu mën a gis la, lu leer naññ la, amul enquête, amul dara. Ñu waroon ko war a mën a yóbbu flagrant délit, dañ ko yóbbu instruction, teg ko fa 11 mois de détention. Ousmane Sonko instruction. Képp koo xamante ne dañ laa jàppoon ci manifestation yi, instruction lañ la yóbbu. Ku ñu gis sax nga yor xeer nii ci sa loxo, ñu jàpp la ci, te gis nañu ne yow xeer nga yor, duñ la yóbbu flagrant délit, instruction nga jëm. Léegi nag dañoo gis ni yoon bi dafa changé doxalin. Képp koo xamante ne gis nañu ne ni sa cas jarul yóbbu instruction, kenn du la yóbbu instruction. Flagrant délit la ñuy lay yóbbu. Buñ lay ne condamné la, buñ lay dóor sursis, dóor la sursis, buñ lay libéré, bàyyi la nga dem ñibbi. Léegi nag moom nee naa la Moustapha Diakhaté yaram bee xasan, moom moo bëgg a dem kaso nii, parce que bëgg a dem kaso moo tax depuis ba mu génnee muy wax, depuis ba mu génnee Moustapha Diakhaté mi ngi wax lu ne, wax na ci. Maanaam yow dossier Moustapha Diakhaté boo génn, mën nga ko cee topp, boo génn cee topp. Léegi fi ñu toll nag, nee naa la robinet yi dafa tëj ba am na ci ñoo xamante ne dañuy retirer 70 000 jàmbur di ko lekk ndax yoratuñ dara, baaxatul. Léegi nag jàppal ni la dal ñooñu ñu moo dal Moustapha, yoratuñ. Léegi nag boo yorulee, war a fay ndox, war a fay courant, war a fay jàng xale yi, dépense chaque jour war la, da ngay préférer dem ca kaso ba tëdd fa pour noppalu, pour bañ a joxe dépense. Rawatina kaso ba fi ñu toll, ña am alal ñëpp nga fa. Boo nee Tahirou Sarr, ñu gën a am alal Sénégal ci la bokk, ma nga fa. Farba Ngom, ay milliards ma nga fa. Boo nee Kanaat Lat Diop, ma nga fa.
Samuel Sarr.
Samuel Sarr moom génn na temps yii. Boo nee kan si?
Bëri na.
Maanaam borom daraja yi ñu ci bëri ña nga kaso ba. Mansour Faye ma nga fa. Kon loolu day profité waale demaale ci kaso bi, bëgguñu yóbbu ko instruction pour ginaaru Mansour Faye yi bu ñëwee, michu yi Farba Ngom yi bu ñëwee, pane poulet pané bu Lat Diop bi bu ñëwee mu mën cee lekk. Comprendre nañ la Moustapha, comprendre nañ la. Fi ñu toll ya war a dem ca kaso ba moom ngay kare gi nii ba tax ngay wax pour bëgg a dugal sa bopp. Man temps yee damaa jàppoon ni man temps yee lañ la waroon a woo, bañ la waroon a woo yàgg na, parce que li ngay wax bëri na.
Mais nag nee naa la justice mook AVC ñoo yam, dalay ootal di la ootal di la ootal di la ootal ba mu yàgg, bu nee la kërtab nga xam ne lépp dëgg la. Léegi yow li tax man la Moussa moom Moustapha dafa bëgg a dem kaso mooy avant ñu ko yóbbu pour baat ak tontu avant audition yi.
Oui. Oui. Oui.
Moom nee na moom ca boppam nee na moom bu demee visite yi bu ko kenn seet si, maanaam moom yóbbu na boppam, moom pareel na boppam baat ak tontu ko, maanaam audition ba pare na, moom jébbal na boppam procureur, procureur yu déféré na ko ba moom mu ne bu ko kenn seet si.
Oui.
Waaye fi ñu toll le 18 incha allahu rabbi dinañ la juger, moo xam dañ lay takkal lam, moo xam dañ lay may liberté provisoire, moo xam dañ lay door sursis, moo xam dañ lay condamné, waaye lu ci munti doon kaso ba moom doo fa yàgg, dinañ la àtte nga génnaat gaaw.
Da nga jàpp ne daa anticipé woon. Oui. Oui.
Lu mu bon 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 6 mois doo ko weesu, dinañ la gaaw génnewaat. Buñ la génnee nga dellu si waat ci place publique bi, toogaat waxaat, delluwaat mosaat tuuti ci ginaar yi ak ci pane yi, duggaat génn duggaat. Dépense moom di nga ko joxe sa kër, dépense di nga ko te Diouf nee na affaire bi 6 ans la, 6 ans ba 2 ans, 6 ans ba 2 ans, 6 mois ba 2 ans, 6 mois ba 2 ans la ci peine bi.
Oui. D'accord. Ba 2 ans. Oui.
Léegi nag 6 ans, 6 mois ba 2 ans bi, bu fekkee ni procureur dañ nañ ko tëj par exemple un an, donc nañ ko defal, bu fekkee un an la nañ ko defal un mois ferme, mu tëdd un mois ñam génnaat, ndax dépense tey bañ a joxe këram, na génn joxe dépense, bu leen ko fa téye, na génn joxe dépense, parce que moom loolu la bëgg, dem kaso fi ñu toll la bëgg, ba moom ci boppam condamné na boppam te kenn condamné gu ko, na génn joxe ji dépense këram. Koo ci gis muy dof dof lu di wax bañ a joxe dépense këram moo ko jàpp, parce que fi ñu toll la doon baax baaxatul, robinet yi tëj nañ, ña doon joxe joxeetuñ, ña amoon sax ne dañuy dajale pour toll pour buñ leen woowee ci seen audition, na génn joxe ji dépense.
Oui.
Dafa gën a jàpp ko, na génn def ñu dem, lu mu wax moo ko tey, li muy wax yëpp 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 pour bañ a dem joxe dépense la, na génn bu mu fa yàgg, ñamal leen ko ay 2 weer, 3 weer, 4 weer, nag mu génn joxe jiwaat dépense.
D'accord. Gis nañ ne sax doom ji yóbbuloon na ko ay garab ak yi ni mel, ne nañ daal moom i tamit yaram wa dafa xaw a am ay jafe-jafe daal sutante.
Ñu dañoo neex, man daal koo ci jàpp rek ñu ne def feebar.
Ah, léegi yow loolu la ci yére.
Man léegi damaa xam ne sànq wax naa la ko de, sànq nee naa la wératuñu te di wax rek.
Mais xam nga aussi nit ñi wëratuñu. Oui.
Sànq nee naa la boo demee ba ne yow sa biir day metti, jàppal ni am na ko ëmb. Boo demee ni man sama point de côté bi nii day metti, am na ko ëmb di ko di muñaale ëmb ga ak tëj giñ ko tëj.
Oui.
Soo demee ba ne sa bopp day metti, jàppal ne am na koo xamante ne benn tànk lay doxee ca kaso ba.
Oui.
Boo demee ba naan sama yaram bi day metti, jàppal ne am na koo xamante ni dañ koo doo tëcc ko ba mu nooy, mu ngi ci kaso ba di dox di jóg ak di toog.
Oui.
Kii ñii nañ ñu jàmmal ak seen feebar yi. Duñu feebar bu ñuy dem ci plateau yi di wax duñu feebar. Bu ñuy dem ci plateau yi duñu feebar de, mais bu ñu leen jàppee tak ñu di leen yóbbu li garab, xam nañ lépp fii ñëpp a feebar. Man mi damaa feebar, wéruma, wéruma,
Dangaa xiibal.
damaa xiiban, wéruma, maa ngi nii toog di wax. Bu ñu demee di wax dañuy wér, waaye il suffit juste yoon di leen kaay leen rek ñu ne dañoo feebar. Nañ ñu dimbalee seen feebar yi, nit ñi ñoo leen gën a feebar, ñun ñoo leen, ñoom ñoo ñu gën a wér, parce que lekk gu baax gi ñoo ko doon lekk.
D'accord.
Lu 10 personnes war a séddoo, ñoom dañ koy séddoo benn nit, ñaari nit lekk ko. Ñoo ngi nii suñuy oris, buñ ko jëloon saam ko, kenn ku ci nekk ñu jox la ko, xam nañu oris li muy faj, kéwal yi day faj. Abdou Karim ma ngi nee lekk ko bañu, te tey jii nii buñ ko ci woowee mu ne dafa feebar, gënuñoo feebar. Comme que yéen ñi demoon lekk ci suñu alal, jënd ci ay nag, jënd ci ay xar, jënd ci ay bëy, ñu di leen misiwiral, di leen attaayal, di leen jox, di leen soosal, yéen a feebar. Astamaak ñun ñii doon dundee keccax, dimbali leen ñoog seen feebar yi, ñoo leen gën a wopp 100 000 yoon. Yéen nan ngeen doon dundee dund gu baax di feebar, ñun ñuy dund dund gu bon, te ñoo ngi nii toog fi.
Ah, dégg naa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo lekkul lekk maanaam ay ñankatang ak jëm daanaka ñooy gën a dëgër. Ah, damaa dégg ñu koy wax, xaw ma ndax loolu la am déet. Ah, dégg naa ñi nga xam ne ñankatang ak bisaab wala ay futti.
Sa jour man la kenn wax ñànkatang, ñànkatang la ñuy wax, ñànkatang, ñànkatang ak bëggëj ak jumbo lañ doon añee.
Lan la ñankatang la ñuy wax lu ma ci xam.
Yéen moment boobu yéen a ngi lekk suñuy oris.
Waaw, parfois ñu dem ci suul daal di dëbb kànja gi moom moo ko def ko ci.
Waaw waaw, boobu ñoom ñu ngay lekk ay oris, di lekk suñu kéwal, di dem seeraas jënd xar, dem jënd nag, dem jënd giléem di ci lekk ak vitamine ferñeent ya ca am.
Pourtant loolu lekk la rek ndey. Waaye michu tamit neex na.
Comme que ñoom ñoo doon def loolu lépp, astama ñun ñu doon dundee keccax. Ñoom nag na ngeen wér. Fi ñu toll nii ñun ñoo war a feebar, ñun ñoo doon dund dund bu bon, yéen ngeen dund dund bu baax.
Oui.
Léegi nag buñ leen yóbboo ko sa ngeen naan da ngeen a feebar, nekk leen ay nit, dara jatu leen dara. Moustapha Diakhaté yóbbul ko garab lu teree boo dee tëdd day tëdd.
Mu ngi noonu, bu ko defee rek ñuy xaar itamit la nga xam ne moo nekk boobule procès, ñu daal di koy àpp ci li nga xam ne moo nekk 18 fan ci weerum juin bi ñu daal di nekk, mu nekk le 18 juin. Ñu daal di xool ana lan la yoon di tànn ci moom moomee ci wàllum yoon ak yoonal. Ñu daal di jubale ci la nga xam ne moo nekk haute cour de justice ak audition bu ancien ministre des mines et de la géologie, mu nekk Aïssatou Sophie Gladima. Ndeye Astou, ginnaaw tontu ak laaj, moom Sophie delluwaat na ca la nga xam ne moo nekk point de départ.